Nee na wa yafalu l baada min al ma'muuri in shaqa fi'lu saairi al ma'muuri. Bayit woowu yenn nusxa yi boo demee doo ko ci fekk. Am na yenn nusxa yoo xam ne ni bayit yi da cee am, am ci yoo xam ne ni amu ci. Waaye mel na ni manduma bi nga xam ne moom la bi ko sëriñ bi wayee bayit yi amoon na ci. Xëy na li tax yenn tabaat yi bayit yu wadd ci sëñ bi da ko waxutoon ci jamono jooje, xëy na ginnaaw bi la ko ci yokku. Waaye daal lu ci mën a am daal am na bayit yoo xam ne nii am na tabaat yoo xam ne nii bayit yu ñëw na ci, am ci yoo xam ne ñëw ci. Day wax ne wa yafalu day def al baad lenn li, maanaam moom mu kàllaf mi day def lenn ci minal ma'muuri ci liñ ko digal. In shaqa bu fekkee ne daa tiis dafa metti, fi'lu saairil ma'muuri jëf mboolem liñ ko digal. Daa bëgg wax ne bu fekkee ne jaam bi dañ koo takkalif jëf, te jëf joojee ñu ko takkalif munta def lépp, kon su boobaa na def lam ca man, na def lam ca man, lam ca man bu ko defee rek jaanam day wàcc. Loolu nag am na ay tegtal yu bari yu koy wane. Bokk na ci di sunu boroom wax ne fattaqullaha mastataatum, day leen ragal Yàlla seen kem kàttan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne maa amartukum bihi fatu minhu mastataatum, neen lépp lu ma leen sant digal leen ko, def leen ci la ngeen man. Qaayida boobu ba tey it fuqaha yi danañ ko wax ci beneen ibaara di wax ne almaysuuru laa yasqutu bil maasuur, maanaam li jàpp ni ñu def ko loolu kat du la wàcc ngir na li daa jafe. Kon liñ lu sant am ci lu jafe am ci lu jafewut, la jafe moom loolu wàcc na la, waaye nag la nga xam ne mënees na koo def nag mën nga ko nag, loolu du la wàcc. Bu ko defee fuqaha yi dañuy wax ne ma'muraat yi dañ ko def ñetti xaaj. Ba ci jiitu mooy ndigal loo xam ne nii mukallaf bi mënta def lépp, su boobaa na def lam ca man. Loolu lañu misaal ci jaam boo xam ne waxtu wi mu toll li ko war ci azaka lépp mënu koo génne fi mu toll nii, waaye am na lu ci mën a génne. Kon loolu mu ci mën a génne ne ko génne ci jamono ji mu toll, la ca des mu bàyyi ko ba fekk muy mu koy mën a génne. Danañ ko misaal ba tey ci julli. Koo xam ne nii julli gi mënu koo def ni mu ko war a defee lépp, lu mel ni ki daa munta taxaw mbaa daa munta rukkoo, su boobaa loolu mu mënut na ko bàyyi, waaye lam man nag loolu na ko def.
Ñaareelu xeet bi mooy bu fekkee ne nit ki mukallaf bi mënta def lenn lañ ko digal sax mënu ko, lenn sax far mënu ko, kon lépp koy wàcc. Lu mu nekk koor, bu fekkee ne nit ki mënta woor bis bi lépp, kenn du ko wax ne ko da ngay woor bu bëccëg nga bàyyi wala da ngay woor ay waxtu, déedéet, lépp koy wàcc. Ñetteel bi mooy nag loo xam ne nii maanaam dafa nekk ci diggante bi, daanaka ci diggante ñaari mbir yooyu ñu wax léegi, lu ma nekk jàpp wala sangu, ndax ñoom dañu ne jàpp ñu nekk benn xaaj rek, nga xam ne nii bu lenn li bu fekkoon ne mënoo woon lenn lépp dalay wàcc, wala boo dañ ko jàppee mu nekk ay xaaj yu takk la, nga xam ne nii boo ci man def ko ba nga ci mënoon dalay wàcc. Kooku moom ay moom ñaari mbir am na ci. Bu dee sangu moom dañuy jàpp ne ay xaaj yu wuute la, ay xaaj yu taqalikoo la. Bu ko defee nag la ca mën ngay def, la ca mën nga bàyyi ko. Am na beneen qaayida boo xam ne boroom xam-xam di koy tudd foofu di wax ne maa laa yatabaadu fa ixtiyaaru baadihi ka ixtiyaari kullihi wa suquutu baadihi ka suquuti kullihi. Lépp loo xam ne mun nangul xaaju, kon jël leen li moog jël lépp a yem rek, maanaam lépp ngay def mbaa nga bàyyi lépp, waaye doo ca mën a jël lenn li bàyyi la ca des.
Wa kullu ma nashaa an il ma'zuni fa daaka amrun laysa bil madmuni. Nee na fa kullu ma, lépp loo xam ne nii nashaa dafa sos, man dafa bàyyee ko, anil ma'zuni ci ku ñu digal, nee na fa daaka loolu day amrun mbir la moo xam ne nii laysa bil madmuni du lu ñu garanté. Daa bëgg wax ne sharia bu fekkee ne daf la digal dara nga def ko, nga def loolee nag damaan bi ndax dana la wàcc, ndax garanté ga dana la wàcc wala déet, ñu ne dañu xool bu fekkoon ne sharia daf koo digal ngir maslaxa mukallaf mi te keneen du ca loru, su boobaa moom damaan nga du ko wàcc. Lu mel ni koo xam daal dafa loru ci lekk alali jàmbur, kooku sharia may na ko mu lekk alali jàmbur jooju, loolu sharia ko digal ngir maslaxa moom mukallaf mi. Su boobaa nag moom bu ko lekkee ba noppi nag ginnaaw bi fay la koy waraat. Ñaareel ba mooy bu fekkee ne sharia moo ko digal mu def jëf ji, waaye jëf ji ne moom nekkul maslaxa boo xam ne nii maslaxa bu ñëw direct la ci mukallaf bi, wala ba maslaxa ngi ci sax waaye loro nga ci ki nga xam ne moom moom jëf ji, maanaam keneen loru keneen ngi ci, su boobaa moom fay du ci war. Maanaam fekkee ne lii sharia moo ko digal waaye nag nekkul maslaxa boo xam ne day ñëw direct ci mukallaf, wala boog loro ngi ci joo xam ne day bàyyi ko ci alal ji moom, su boobaa moom fay du ci war. Loolu boroom xam-xam yi di wax ne ci qaayida bi ne aljawaazu shar'i yunaafi damaan. Loolu moom lañu misaal rek ci misaal bu weesoon ci ginnaaw, maanaam koo xam ne nii ak gileem da ko aw nag da ko song naguy daane mu daal di koy rey. Subaa dañuy wax ne kat moom mi ko rey kat te amul pexe mu def lu dul rey ko ba tax mu rey ko, kooku kat fay du ko ci war. Lu tax ñu ne ndax sharia moo ko may loolu, sharia moo ko may loolu. Bu fekkoon ne léegi ki moom yëf yi moo digal keneen ne ko lii kat maa ko moom, def ci nangam ak nangam, ndax kon su boobaa kon bu ci waa ji defee loola far mu yàqu fay dana ko war wala déet? Ah, dañuy wax xool ba xam rek. Bu fekkee ne waa ji ñu digal ku yeeyoo loola, ku mën a def loola, am na qualifié ne ci loola, kon bu ca jëfandikoo far Yàlla dogal mu amuk sànk wala ak yàqu, fay du ko ci war. Lu ma nekk médecin bi nga xam ne dañ ko jox ndigal ci mu nekk suñu yaram di ko luñutu di ko xool, bu Yàlla defee mu def njuumte, su boobaa fay du ko ci war, fay du ko ci war. Ñaareel mooy bu fekkee nag koo xam ne nii amul qualifié wut ci loola, lu mel ne ñu jël nit muy faj te fekk maanaam yeyewul faj, mënu ko, te fekk yow xamoo woon loolu, xamoo woon ne moom mënta faj, moom moo ñëw daal ne wane ne mën naa faj te fekk mënu ko, nga dem ci moom nag mu def la mu def sikk sa yaram, subaa kon lépp lu yàq sa yaram rek la ko dañ ko war a fay. Mu ñëwee pikiir la, pikiir bu baaxut da ko war a fay. Wa kullu xukmin daairun maa illatihi wa hiya allati qad ujibat li shir'atihi. Nee na wa kullu xukmin atte bu nekk daairun dafay wëndeelu maa illatihi ànd ak illaam, wa hiya moom illa nag allati mooy li nga xam ne ni qad ujibat waral nañ ko li shir'atihi ci ak yoonalam. Loolu day junj rek ci qaacida usuliya bu siiw boo xam ne wax al xukmu yaduuru maa illatihi wujudan wa adama. Daa bëgg wax ne atte bu nekk day topp illa ji, saa yoo xam ne ni illa ji am na atte bi day sax, saa yoo xam ne ni illa ji dàqu na nag su boobaa atte ba day daal di dàqu, atte ba day daal di dàqu. Foofu it moom it bunt bu am solo la boo xam ne nii day delluwaat ci bunt bu siiw ci usul, mooy li ñu tuddee baabul qiyaas. Ci foofu lay dellusiwaat.
Mu daat ci teg ne wa kullu shartin, charte bu nekk, laazimun day nekk lu war, lil aaqidi ci ki nga xam ne nii moo amal contrat bi, maanaam ki jaay ak ki jënd wala ñaar ñi seq jëflante bi, fil bay'i ci njaay mi, wan nikaaxi ak takk soxna, wal maqaasidi ak jubluwaay yépp, illa shurutan lu ma nekk ay charte yoo xam ne nii xalala dafa daganal muharraman lu ñu xaraamal, aw aksa wala safaanam, fa baatilaatun yu yàqu lañ, fa alaman nanga ko xam. Dafa bëgg wax ne bépp charte boo xam ne nii ñaar ñi seq jëflante bi charte nañ ko, charte boobee moom la war moo ñu wéyal ko. Ñaar ñi seq jëflante bi charte bu ñu charte daal ci wàllu jaay mbaa wàllu takk jabar mbaa yu mel noonu, charte yooyu ñuy charte loolee dañ ko war a wéyal. Lu may nga xam ne charte la boo xam ne nii daa fekk lu xaraam mu daganal ko mbaa mu fekk lu dagan mu xaraamal ko, charte boobu moom charte bu yàqu lay doon, du baax. Bu ko defee charte nag mën naa dugg ci ibaadaat, donte ci muamala la ëpp lu muy dugg, waaye mën naa dugg ci ibaadaat. Maanaam nit ki mën naa wax ne man kat maa ngi nii di armal aj gi, waaye nag saa yoo ma demee ba ci biir aj gi am xaabis boo xam ne nii moo ma téyee ba mënuma àggale aj gi nag, damay daal di yeewi ko ci aj gi, damay daal di pare ci aj gi, jeexal aj gi foofa. Charte boobu ci jaam Yàlla li jëm, waaye teewul dina wér. Nit ki noonu ba tey fekkoon da doon i'tikaaf jàkka ji, daal di charte ne man kat maa ngi i'tikaaf, waaye nag dama ci charte ne danaa ziar yi sama yaay wala sama kër laay añee ji, ah loolu charte boobu dana wér. Dana wér tamit charte ci bu dee ci muamalaat yi, te foofu moo ëpp luñ koy jëfandikoo, moo ëpp maanaam foofu buntu boobu daal ëpp luñ koy jëfandikoo moom charte boobu. Bu dee nag charte boo xam ne nag charte bu dëgganul nag, kooku moom donte téeméeri charte la tamit charte boobu du wér. Ginnaaw dafa nekk charte boo xam ne day fekk lu Yàlla daganal mu xaraamal ko, ba mu fekk lu Yàlla xaraamal mu di ko daganal, charte boobu moom du baax. Tustaamalu alqur'atu inda almubhami min alxuquqi aw lada tazaaxumi. Nee na tustaamalu dañuy jëfandikoo alqur'atu tego bant, qura mooy loterie, tego bant, inda almubhami ci lu lëmu maanaam lu leerut, min alxuquqi ci xaq yi, aw lada tazaaxumi wala ci buuxante gi. Daa bëgg wax ne saa yoo xam ne ni dañoo am lu lënt lu leerut, loo xam ne mu ni su te wax ne xaq ji kat kii ko moom mbaa kii ko moom, su baa la ñuy def mooy tego bant. Bu dee tamit loo xam ne nii daa maanaam mbooloo ko seq te ñëpp mënuñ ko am, ñenn ñi rek ko mën a am, su baa tamit ne dañ koy tego bant, dañ koy tego bant. Maanaam ci misaal bu dee mubham boobu mooy bu fekkoon nit dafa am ay soxnaam, ñeent soxnaam masalan, moo fase ci kenn taa yéen ko ne diw sàngam la, ginnaaw ba nag xamatuñ kan laati, suubaa léegi xam nañ ne moom soxna yi am na kuñ ci fase waaye xamatuñ kan la, loolu lañ koy daal di tego bant. Boo defee ko bant bi dal ci sa kaw ni ñu xam ne yow mii lañ fase. Ñaareel mooy bu fekkee ne tazaahum dafa am, maanaam lu mu nekk ñaari nit a ngi nii ñoo xam ne nii ñoom ñëpp mën nañoo nodd, yeew nañ ko, charte yi daje na ci ñoom, waaye nag gisuñu benn melokaan boo xam ne mooy tax ñu mën a wax ni kii moo ci gën a yey. Ah suba léegi ngir ñu mën cee génn dañuy tegoo bant, bant bi dal sa kaw ñu xam ne yow mi yaay jël nodd gi. Kon boo gisee alqura lay jëm ci wàllu goo xam daal du xuququllahi taala. Amaa bu dee xuququllahi taala nag kooku moom dee si yoonal qura. Mu ne koo xam ne nii démb kat leer na ko ne am na julli goo xam ne julliwu ko, waaye nag xamatul gum doon, nu muy def ndax kon suubaa kon léegi day wax naa teg bant juróomi julli bu mu ci teg bu mu ci dar ma xam ne booba la, déedéet. Waaye dañ koy wax ne ko léegi li gën a wër mooy nga julli juróomi julli yëpp, bu defee mu leer ne moom julli wàlla ko ci biir rek. Wa in tasaawa, bu fekkee ne dafa yem Amalaani ñaari jëf ijtamaa yoo xam ne dañoo daje, wa fu'ilat te ñu def ixdaahuma benn ci ñaari jëf yooyee, fa samia na nga dégg. Maanaam dafa bëgg wax ci qaayida boobu, qaayida tadaaxul, maanaam bu fekkee dañu am ñaari jëf yoo xam ne ñoo bokk wenn xeet, jenn jëf ji moom ci jëmam du taxuñoo jóg. Kon su boobaa nee na ñaari jëf yooyu dañuy duggante, maanaam bu ñu defee benn bi rek mu doy. Maanaam ci misaal, bu nit duggee ci jàkka ji julli naafile tisbaar, muy ñaar rakk ay tisbaar, ñaar rakk yi muy julli avant tisbaar wala ñeent rakk yooyu, su boobaa nee na ñaar rakk yooyu mu naafila ci jàkka ji mbaa ñeent rakk yooyu, naafila yooyu kat dana ko doy, dana taxaw taxawaay bu nuyoo jàkka ji. Foofu kon xam nga ne am nañ fi ñaari jëf yoo xam ne ñoo bokk wenn xeet, ndax ñëpp ay naafila lañ. Benn bi mooy tahiyatul masjid, benn bi nekk naafila googu. Tahiyatul masjid nag moom jëmmam jubluwuñ ko, kon subaa kon di daal duggaale ci biir naafila googu képp. Ni ki noonu koo xam dafa toj la woon, ginnaaw ba mu toj la waat, ah kooku meen njàpp koy war rek, dañ ko wax ne ko ñaari njàpp ngay def. Moom dafa toj la léegi, dafa dem tuur ndox, ba mu tuur ndox ba noppi mu ñëw ngelawal, kon def na ñaari toj. Ko kenn du ko wax ne ko léegi kon da ngay def ñaari jàpp, déedéet. Waaye bu defee benn njàpp rek mu daal di doy. Kon loolu dañ ci sart bi ñuy sart rek moom ci tadaaxul googu mooy ñaari jëf yëpp nekk wenn xeet. Bu fekkee ne bokkuñ aw xeet nag, su baa duñ def tadaaxul du ci mën a am, maanaam benn bi du mën a yóbbaale bi ci des. Lu mel ne koo xam ne nii jigéen joo xam ne dafa am idda, ñu sëy ak moom ci jaawale, sëy googu ñu sëy moom ci jaawale, jote ak moom ci jaawale du yem ak jote goo xam ne moom la ko jëkkër njëkk jotoon ak moom, déedéet. Kon ñaari idda duñ mën a duggante. Kon loolu la muy def mooy day mottale idday ku njëkk ki bu noppee ne doo tàmbali idday beneen idda bu bees. Sart bu ñaareel bi mooy bu fekkee ne benn bi jubluñ ko ci jëmmam, maanaam nga xam ne kenn ku nekk moom yow si jëmm lañ jublu, maanaam jëf ju nekk daal moom jëmmam lañ jublu, ba tey kenn du leen mën a boole. Lu ma nekk naafila yi tisbaar ak julli tisbaar, xam nga naafila gi dafa yor fi boppam, tisbaar gi jooy fi boppam. Kon ko doo mën a ñëw rek julli tisbaar ne julli tisbaar gi yóbbaale naafila gi, déedéet. Nee na wa kullu mashghulin, lépp lu ñu soxlaal, fala yushaghalu, defu ko soxlaal. Misaaluhu, misaalam mooy almarhuunu, lu ñu tayle. Tayle mooy alal yi nga xam ne danga ko teg ci barab garanté ko bor boo jël. Wal musabbalu, ak loo xam ne dañ koo waqfu ci yoonu Yàlla. Al mashghulu la yushghal wala la yushghal. Mashghul mooy li nga xam ne dañ koo def ci benn jiha, ci benn jiha ngir ne nañ ci def nangam. Lu mel dañ koo jël tayle ko mbaa ñu jël ko waqfu ko ne nañ ci def nangam. Loolu la ne kenn sañ ta ñëw di ci tasarruf beneen tasarruf bu bokkut ak tasarruf bu njëkk boobee. Maanaam kër gi dañ koo tabax ba noppi ne dañ koo waqfu ngir ñi nga xam ne ñooy ñu ñàkk ñu fi dëkk mbaa ñuy jàng dëkk fi. Kon loolu du sañ a jekki-jekki ñëw di ko jaay, ne nañ jaay kër gi dem tabaxee ko jàkk, déedéet. Waaw. Waaw, bu ko defee kon almashghul la yushghal jooju moom xaayida bu yaatu la. Ci misaal rek dañ jëlee maanaam nit jigéen joo xam ne may nañ ko ba mu am jëkkër, ah kooku jëkkër njëkk ja moo ko moom, kon léegi sañitu ko mayaat beneen jëkkër. Koo xam ne tamit dañ koo luye muy liggéey ci barab it, léegi mi ngi foofu di liggéey, kon sañituñ koo luyewaat beneen barab. Koo xam ne dafa armal ngir umra, kooku dëgganut mooy armalaat di umraat jeneen umra lu may mu pare ci umra bu njëkk bi. Bu dee ki nga xam dañ koo jël muy liggéey ci barab sangam, heure ba ñu ko jël muy liggéey ci barab boobee, heure boobee suñu koo def sañ koo liggéey ci beneen barab. Waaye nag bu fekkee dañ koo jël ci barab muy liggéey heure sangam, bu heure bi jeexee nag la des ci waxtu ba moom moo ko moom, bu ko neexee mën na ko dem liggéeyaat feneen. Wa man yu addi, képp koo xam ne daa joxe an axihi ci mbokkam waajiban lu war warugar, ah loxo sañ na arrujuu arriéraat ca delluwaat ca Inna waa bu yéene yu taaliban di ko réclamer, di ko kalaame, di ko sàkkuwaat. Da bëgg wax ni daal képp koo xam ne dafa am mbokkam moo xam ne dafa am xàq bu war ci moom, nga dem joxeel ko ko, boo ko joxeelee xàq boobee ba noppi, bu la neexee mën nga koo delloosiwaat. Maanaam xaq yi nga xam ne daal nekkul ak jaamu Yàlla, mu nekk ki dépasse baa fay ab bor, loolu ne bu fekkee nit ki da koo joxeel keneen, ndax bu ko joxeelee bu def mën naa wëlbati ko waa tàllal loxoom ne waa ji na ko fay ma, maa la ko fayal. Kooku dañu wax ne ñaari xaal la du ko génne. Mooy ba ci njëkk mooy bu fekkee ne da koo joxeel te moom fasutoon yéene jëlaat ko, lu mel da koo fayoon fayal ab bor te fasu ko yéene di ko laajaat, su boobaa moom du jaadu muy ko faywaat bor boobu. Lu tax? Ndax bi mu ko joxee bor bi fasu woon yéene mu jëlaat ko ci moom. Loolu dañ koy jàppee maye, te ku xas maye nag ba kooko jël ko dogantu nga di ko jëlaat. Beneen xaala bi mooy bu fekkee ne daf koo joxeel warugar woowu, fayal ko bor boobu masal mbaa joxel ko dépasse boobu, loo xam ne nekkul ak jaam Yàlla, mën naa am mu def ko jublu ci ak jaam Yàlla, mën naa am mu def ko jublu ci ak jaam Yàlla, kooku moom dagan na mu arriraat ci, ndax loolu moom moo ko def ci ak coobareem képp. Bu ko neexee arriraat ci, bu ko neexee mën na cee arriraat. Wal waasiu tabiiyu, wal waasiu lépp loo xam ne moo lay jàjj, waasi mooy loo xam ne moo lay xupp, soo naroon def dara mu ne la ah lii ëpp naa def, loolu mooy waasi. At tabii bi nga xam ne moom la Yàlla binde nit anil isaani ci ak mooy Yàlla, kal waasi shar'i yi dafa mel ni waasi boo xam moo lay jàjj ci sharia bila nukuraani ci lu dul ak weddi. Da bëgg wax ne lépp loo xam ne ni Yàlla da ko bind mooñaale ak nit mu di ko bañ, lu mel ne kii bañ gi muy bañ salte mbaa bañ gi muy bañ a jaxaso sobe, loolu la ne benn xeet la ci xeet yi nga xam ne ni moom la xeet yi xupp nit te sharia nangu ko la. Xam maanaam boo gisoon fii ay dem àll doo ko nangoo laal, ndax Yàlla moo la bindee lii sobe la doo ko laal. Mu ne loolu nag day mel ne sharia moo ñëw aay la loolu ne la lii kat bul ko laal. Maanaam bu fekkee ne léegi dañoo am xilaaf ci jenn jëf, ndax jëf ji am mbugal da ci juddoo mbaa du ci juddoo, dañu xool ba xam ndax lii moom ni Yàlla binde nit day bañ jëf ji mbaa du ko bañ, mbaa du ko bañ. Ci misaal ci loolu mooy fuqaha yi dañuy wute ci ne waliyu nikaax ndax dana ci sart mu nekk commande, ñenn ñi ne duñ ko ci sart, duñ ko ci sart, ñenn ñi ne danañ ko ci, ñenn ñi danañ ko ci sart. Bu ko defee kon loolu moom day mel day delluwaat rek ci ki nga xam ne mooy mujtahid bi, moom mooy mën a gëstu daal ba mën a ràññale li nga xam ne ni mooy waasi tabii bi nga xam ne moo nekk ci nit ak waasi shar'i bi nga xam ne moom la sharia indi. Kon nag nee na walhamdu lillahi, maa ngi sant Yàlla ala tamaami ci matuk téere bi, fil bat yi ci tàmbali gi, wal xitaami ak mujj gi, wal dawaami ak sax ga. Nee na maa ngi sant Yàlla ci way mat gi nga xam téere bi mat na ko, sant ko ko bi may tàmbali, sant ko bi may jeexal, sant ko sant ko xam ne gu sax ba faaw la. Suma salaatu xéewlu Yàlla maa salaamin ak muccam shaa'iin gu siiw ala nabi Yàlla nekk ci yonente bi, wa saxabi ak i saxaabaam, wa taabii ak képp ko topp. Nee na daal Yàlla na Yàlla def xéewal ma ko muccam goo xam ne day sax te tasaaroo lool ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i waa këram ak i saxaabaam ak mboolem koo xam ne nii topp na leen ci def lu baax ba keroog ila yawmi diin. Bu ko defee borom téere yi foofii la yam, waaye nag boo dee xool téere bi dana gis ne lépp jëmul ci alqawaidul fiqhiya, Waaye léeg-léeg mu dugal ci nag al qawaid al usul yi, dugal na ko ci. Buñ xoolee tamit qawaid yu ci bare bari am na ci yoo xam ne day am ay charte, waaye moom borom téere bi tuddul charte yooyee. Bu ñu xoolee ba tey téere bi tamit lu ci ëpp moom du indi misaal, lu may rek lu néew néew la ci indi misaal. Lu mel ni bayte bi mu wax ne wa kullu mashghulin fala yushaghalu misaaluhu al marhun wal musabbalu, ak foofu moo doon misaal ci al umum, wa al tufiidu kulla fi al umumi fi l jamci wal ifraadi kal alimi, waaye lu ci bari bari du indi misaal. Dañu gis ne ba tey it ci biir way yi moom borom téere bi indiw ci dalil boo xam ne nii mooy tegtale qaayida bi ci biir way yi. Waaye nag bu dee ci wesar ci sharh bi mu ko def nag moom borom téere bi dana ci faral di indi léeg-léeg ay dalil, lu mel ni qaayida bi al aslu fi l ibadati al xadr ak qaayidatu niya al qaayida taysir, yooyu moom ci sharh bi indi na ci ay dalil. Am na ay qawaid yu bare bare yoo xam ne nii borom téere bi tudd ko ci biir way yi, lu mel ne ki qaayida bi wax al xuduudu tasqutu bi shubuhaat, ak qaayida bi di wax ne maa xaruma isticmaaluhu xaruma ittixaaduhu, ak qaayida bi di wax ne an naflu awsau min al fardi, ak qaayida bi di wax ne al bayinatu ala al mudda'i, ak qaayida bi di wax ne at taraadi shartun li taaqud, ak yu demee noonu. Xawaayid yu bari yoo xam ne ni borom téere bi indoo ko. Foofu la yem. Kon nasalullah salaamata wal aafiya, di jégluwaate ci gàttañlu gi ak ñàkk gee leer, lu ci dëng rek ci sunu ñàkk dégg la, déggu gàtt, ñu ngi koy jégluwaat te xam ne sunu yéene moo doon ak jiima leeral ak labiré rek, xam-xam bi moo bëriwul. Ñu ñaan sunu borom an yazidana ilman wa fahman wa sixatan wa aafiyatan, innahu waliyu dalika wal qadiru alayhi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.